Barkeb sëñ Béthio. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy waañu Cofeel, fekk fii suñu ndey ju tedd ji muy mère Ndongo. Ku ko xam xam ko ci Soxna Aida, ku ko xam xam ko ci yàggal liggéeyal soxna su tedd si. Tey ñu fekk ko ci waañ bi di ko laaj rek yëf yi ni mu ko gisee tey, togg gi nga xam ne mooy le 4 juin bii te soxna su tedd si woote ci ngir matal sas balaa tabaski ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Mère Ndongo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen sant, cant gu am tàmbali waaye kenn xamul fa muy yem. Ndax man bu ma tàmbalee si Soxna Aida sax sama xol day tooy, ndax Soxna Aida bi ma nekkee ci moom ba léegi gisuma lu ma si réccu. Maax moom ba fii ñu toog, maax moom ba may leeloo sama ndeyjoor, ma man ma tële ma màgget lépp waañam wi maa ko fas yéenee yor ci darajey Seydina Limaamul Mahdi mi nga xam ne mooy sama wasila, ak barke Serigne Béthio mi nga xam ne mooy wasilaam. Soxna Aida di nit ku baax. Soxna Aida bàyyi lu ma dara. Soxna Aida bàyyi lu doomu aadama dara. Jalub yàlla nag jàmm mënu si dara, jalu yàlla jàmm mënu si dara. Yàlla na ko sunu borom ba ful ay ngëleelam yokku ni géej, gëleemam yi nga xam ne ñoo fi nekk yàlla na sut ni gëleem. Soxna Aida nit ku baax la. Bu tabaski jotee su ma yeewalee xar koñ ba dañuy ñëw di ko seetaan. Soxna Aida bu ñu joxee ndugg lu baax la ñuy jox, dañ koy toggal ba xolam sedd. Kon nag Soxna Aida dama koy bàyyi kii nga xam ne yàlla dafa dogal lu ma jóg mu fekk ma fa. Waaw ndey, bàyyi naa la kàddu gi.
Waaw, li nga wax dëgg la, Ndongo Fari Mata borom jimbi, yaay sama mag. Yow wax nga lépp, amatul dara lu ñu wax. Ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant soxna si di ko gërëm. Yàlla seede na ko de, magum jëmm laa, ndax damaa taxaw sama bàmmeel, du ma fen. Démb man mii la yónni galaas, ni ma jëndal galaas, ma jënd galaas gu bari mu suul ko fa, ni ma jàmm rek lay am. Lamine Camara mii di sama doom di sama raq, fu muy dem jiital ma. Suñu demee lu ñu ndugg mu ni dollil, lu ñu ndugg mu ni dollil. Tubaar fa kàlla, macha allah, togg yaa ngi nii bare na, mënuñu koo lim ndax ko lim juum. Di sant di gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Maire baa ngi ni soo waxee mu ni man dara jotuma. Man Soxna Aida bu ma woowee man damay wér pëlëng, su ma woowee damay wér pëlëng, dara jotuma. Démb glace gu bare la ma yónni, yàlla xam na ne ni ma suul ko foofu, jàmm rek kay am. Ba affaire bi amee mun ma waxoon naa la ko, moom ci jàmm rek lay dox, pat ak yàlla rek. Kon yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla suturaal. Man waxuma dara, waaye man dama yërëm ndongo daara, taalibe laa yërëm. Li muy def ci daara ji kenn mënu koo wax. Ak hôpitaux yi, yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla suturaal, may ko gudd fan ak wér. Man daal macha allah, sant nañu, gërëm nañu, kontaan nañu, suñu xol sedd na. Waaw, maire Ndongo boo waxee mu ni na set pay laayi tubar fa kàll, ndugg mi lu ñu ndugg mu ni doyul. Lamine Camara lu ñu ndugg mu ni doyul. Yàlla na ko yàlla yokk ci barke Serigne Béthio mi mu yaakaar. Waaw, ak bépp jullit, kontaan nañu loolu, suñu xol sedd na, jërëjëf.
Baba, ñu ngi lay delloo ngërëm li, di ñaan taxawaay yi ngeen di taxaw ci Soxna Aida, yàlla na ko yàlla gën a ful. Soxna Aida nag moom day yokk rek si kattanu yàlla, sa kaw sa kanam rek. Kenn du def lu baax am lu bon. Ki bëgg ki ñu bëgg nag, man dama ko bëgg ba nee naa ko bés bu may leeroo sama ndeyjoor sax yàlla na ma fekk sa biir waañ wi.
Ndeysaan, kon mbokk yi, mère Ndongo ngeen doon teewlu noonu, muy wayjuru Universel Lamine Camara, ànd ak moom ci togg yi nga xam ne moom la ñuy def saa su ne, te Serigne Béthio jox ko waañam boppam bi muy waañu Serigne Béthio du waañu Cofeel. Kon dañuy ànd rek wéyale liggéey bi ba ci kanam. Jaa ngeen jëf.